Ku def dara kon?
Ki nekk ci biir këram am problème ak jëkkëram, ñu fexe ba wax ji génn.
Dëgg Yàlla.
Ñu génne wax ci waay.
Kooku moo def dara. Adamo lu ko waaye wax tooñ ko. Lii métier la, nii la baaxoo, nit ñi xam ko ci, nañ ko bàyyi ca na mu mel, ca na mu ko bëggee. Dama ni ñun ñaar bu nu séqee li ñuy séq, Munaas Balde ci jëkkëram, sama biir néegu sëy bee, lu ma ci génnewul ci sama yaay yi. Am na sëy yoo xam ni sax sa yaay jëla jur sax, boo amee problème sa jëkkër waru koo yëg, sa papa waru koo yëg. Gis nga sëy du ay caaxaan, dafa sacré. Baye Ndiaye bu fekkee jote na ak jabaram, nanu fexe ba bu nu tëjee seen buntu néeg di ko régler, yaayam bu bëggul mu yëg ko du ko yëg. Man day Balde.
Mais ay problème mu këf téléphone moom tasul sëy moom.
Voilà, non non, loolu moom tasu sëy bi moom.
Tax dëgg Yàlla.
Loolu moom tasu sëy.
Sa jëkkër di message nga ñëw këf.
Waaw.
Te man ñoom Baye Ndiaye xam naa leen, samay nit lañ. Boo duggee ci internet bi di nga xam ne man xam naa leen. Bu gàmmu jotee néeg lañ may tegal climatisé, ma dal seen biir kër. Ku nekk gis na ni ma mel ak ñoom. Production dañ may jël ay làmb dama ci marraine, dama ci def lu nekk, ñëpp di ko seetaan. Samay nit lañ, man xam naa leen te ñeme naa wax ci ñoom. Waaye na ma leen xamee, ni ma leen xamee, Baye Ndiaye du yëkkati lu toll ni tarafatal ay.
Kon kay kon nañ ko titré la sœur de Baye Ndiaye, kii Dominique. La sœur de Baye Ndiaye parle, allez-y.
Barke Seydina Mohamed. Baye Ndiaye ni ma ko xamee, du jël ñaar dërëm di ko teg ci loxo kenn naan ko pour yërëmal ma, défendre ma, ndax ñoom ci boppam booy jaay suwaar ñoo la ko ëppale. Booy jaay pànk ñoo la ko ëppale. Ni ñu wane ci TikTok bi sax ni nu mel romb na ko.
Dëgg la.
Danoo am fit te ñeme nanu te mën nanoo fay, mën nanoo xeex, am nan doole, bari nañu avocat. Kon ñooñu dañ leen di moytu. Kon kooku kenn du ko jël dem di ko naan ko moom moo jël ay 1 million di ko jox ay nit, dugg na fi génn fi. Ñooñu doxewuñu noonu, tudduñu noonu daal. Ku nekk ak na nga tudd, mais dama ne famille Ndiaye tudduñu noonu, ragaluñu ragal gu toll ni di jël seen xaalis di ko jox nit pour mu noppi.
Meluñu noonu de.
Non non, tudduñu noonu, dëkkuñu sax foofu. Barki Seydina Mohamed.
Dëgg la.
Dama leen xam. Yaa ngi dégg, anta seen rakk, ñoom ñëpp laa xam, mais ci lu baax rek laa leen xam. Dëgg moo neex Yàlla.
Duñu ay ragal, duñu ay ragal quoi.
Non, non.
Ragaluñu ay waxu TikTok.
Duñu ay duñu du may ñu ma dara. Sekkuma ak ñoom dara. Jàmm ak salaam laa sekk ak ñoom, ñuy sama mag, may seen rakk. Buñ jëlee ñu tuddee ma dara ci làmb ji, ma dem fa, artiste laa, comédien laa, damay jouer ci spectacle laa fay def. War ngeen ko xool, maa fi génnoon mafia alburax bi, ku ci bokkul xiir gi dalay dal. Man maa ko génne woon ca tërbin ba. Ñu teral ma, ma toj fi def lu rëy ci dugg làmb ji, ndax Balde laa sant, dama am deretu làmb. Yaa ngi dégg, man kon ñii xam naa leen. Boo duggee sama saal photo Aziz nga ko fay fekk. Waaw, man xam naa leen bu baax a baax, mais dama ni problème bu amee ñoom nañu gën a vigilant ci seen biir.
Ok.
Parce que seen sëy bi ñu teg ci table yaa ngoone bi teguñu ko fenn, mooy Aziz de Baye Ndiaye.
Kon yàq der boobu xalaatoo ne Aziz kii dina ci fay?
Voilà. Am na loo xam ah.
Kon pour ñu war a bañ a yàq deram, yaakaaroo ne kii dina ci Ñu bañ a yàq deram jaralu ko fay ko un million.
Voilà, yow ngoone yow. Man de jaralu ma ko, man Balde bànna fu la.
Waaye yow jaral la ko, waaye fi Baye Ndiaye toll ci lit fi Ndiaye Baye Ndiaye toll ñu war a dugal loo xam ne Fameem.
Voilà, xaaral ma eggale ngoone. Ku ne ak sa vision ni ngay gëmee.
Est-ce que du ko jaral?
Man tey bu ñu génne woon sama silib ni munaas moo def, dama naa leen man la maa tey, neex na saf na. Fa laa toll ci réew mi. Nga fii da ngay mel ni gaynde pour mën fee dëkk. Ku la duulal nga jàkkaarloog moom ngeen defante. Man nit du ma tooñ ba may dama lay rey. Réew mi il faut nga mel noonu. Non non, noonu la ma Yàlla bindee. Gis nga réew mi ñu naan la caga nga.
C'est bien. C'est important, c'est important.
Aïcha.
C'est important. Xaaral ba, calme-toi. Ma jël kii, ñu dellu soit ci jataay bi ak El Hadj. Allo Fama.
Waaw Bamba, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, maa ngi ci jàmm.
Di nuyu Ngone, di nuyu ma sœur moomu toog, di nuyu El Hadj Mbaye, di nuyu Jimboor bu fekkee ñu ngi ci plateau bi.
Jimboori nekk.
Jimboor.
Ngom Taale fa fi nekk.
Di nuyu Ngom Taale fu El Hadj Mbaye Munaas. Bamba. Dangay xool fi wax ji commencé ba démb la Adamo dëggal ne envoyé nañ ko 1 million. Biñ koy envoyé 1 million, Adamo ci kan la doon wax? Problème mu Aziz Ndiaye, problème mu Baye Ndiaye ak Biti, 2 jours la ko Adamo live, kenn envoyé wu ko 1 million ci ay waxam. Biñ génnee di setal deru Baye Ndiaye, ci la am, ci la génnee ay preuve ne yor naa ay audio yoo xam ne Miss Ndiaye moo ci doon wax ak Miss Ndiaye moo ci doon xas jëkkëram Aziz Ndiaye. Bu ñu waxee loolu, dinaa dugal audio yooyu, dugal audio yëpp, parce que yor naa ko, envoyé na ma ko. Ci lañ ne 1 million bi dugg na. Yàlla rek a xam. Dama xam ne ku def rëb, man dama déglu benn mbokk koo xam ne mbokk Baye Ndiaye la di xaritam, mu ne Baye Ndiaye ak Biti def nañ 8 ans de relation.
Dëgg la.
Bamba, 8 ans de relation, koo wóoluwul doo sëy ak moom.
Wóoluwul doo am ak moom 8 ans de relation bay sëy ak moom. Te Baye Ndiaye, bu fekkee ne Biti dafa ñàkk fay, du dem ba màkk taxaw di ko ñaanal. Nañu delloo si xel yi te xam ne man dégg naa benn wax mu ne ñu ne coow am na, waaye lii Aadu moo wax du dëgg. Biti ñàkkul fayda, ñàkk fayda bu muy tëdd këram ba ngay guddi 3 heures di wax ak góor no doo wax bu dofee nopp ya koy déglu war a wér. Ñun ñëpp ay jigéen lañ, xam nañ lu jigéen capable ak lu jigéen capableul.
Donc gëmoo li Adamo njëkk a wax daal.
Ak weeru koor wii ma nekk nii gaw ma ko, parce que xam nga lan la, Bamba? Biti bu dee woo faram dina bàyyi ba Baye Ndiaye dafa nekk muy woo faram, mais Biti du tëdd ba 3 heures du matin Baye Ndiaye nekk fa muy message santeeg faram. Nañ ñun ay jigéen lañ, nañ doxee suñu xel, doxee suñu maay. Bu fekkoon Baye Ndiaye dafa tukki sax ñëw bett ko ñu mën a wax.
Non, piraté kay la wax.
Waaye 3 heures.
Piraté.
Du piraté compte ex.
Lan?
WhatsApp.
Daf ne dafa piraté WhatsApp am.
Mais déglu ma yow Bamba, koo wóoluwul doo ko takk, koo bëggul doo ko takk. Jigéen boo demee bay pirate WhatsApp am, amoo ci moom confiance, parce que mu dem kër ndeyam ak baayam toog. Baye Ndiaye nekkul n'importe qui bay jël WhatsApp bu Biti di ko piraté. Biti mën naa bàyyi téléphone ba ca kër ga, génn dem ca bitig ba, wala mu génn dem fa marché def ca lam fay def. Nit da ngay responsable, nopp wax bu dofee noppi koy déglu mën a wér. Biti bu bëggoon a bon, Baye Ndiaye du ko takk. Nañu delloo si xel yi te xam ne ay jigéen lañ. Man Adamo bi mu commencé tudd Miss Ndiaye ci la 1 million bi dugg.
Dëgg la de.
Mais nañu delloo si xel yi te xam ne bi mu tuddee Miss Ndiaye ne yor naa audio yi dama koy dugal, bi muy xasee Aziz Ndiaye ci lañ ko envoyé 1 million yi ci li mu wax bokk ne dugg na. Dugal na nag ay baat ne diw ne Adamo dinañ la dugalal, Adamo jot nga ko, mu ne waaw. Waaye Biti ñàkkul fayda. Nit ki boo xoolee comportement am xam lim capable am lim capableul. Nañu arrêté deram bii nag ñu yàq nag di ko këlti këlti dëkk bi, yàqu ñu deru Biti de, deru jigéen ñëpp lañ yàq. Parce que Bamba, nañu arrêté. Nit bu ñàkkee fayda boo ko gisee xam ko. Biti du genre boobu. Baye Ndiaye ñàkkul fayda ba Biti di nekk ak Biti muy dëdd ci ay lalam 3 heures du matin di vocalanteeg ay góor. Nañu arrêté, ndax man maa ngi dégg Adamo ne gaayen bi nee na dina génn démentir ndax turam biñ ci tudd. Nañu arrêté waaye te famille Aziz Ndiaye toog waxtaan seen biir, ndax Adamo nee na ki ko wax coow li mi ngi ca biir kër ñoom Aziz Ndiaye. Loolu lépp sax mën naa tax ñu envoyé ko 1 million pour Adamo noppi ba ñu wax ki ko wax coow li ci kër gi. Lépp a ngi ci. Mais man li mu waxal mi ba kii man Biti gaw ma ko tey, gaw ma ko la, parce que ci nekk da nga koy xool ci sa bopp. Maa ngi jégalu baax ci kàddu gi.
Jërëjëf El Hadj. Tey na waar El Hadj, la moo ci sa xalaat?
Ah, sama xalaat kay moo ci xalaatu ñëpp rek. Xam nga nit moom dafa am ñoo xamante ni bu ñu xasee ba wax, même bu ñu waxoon dëgg it, yow doo gis ni dëgg la ñu wax. Da ngay li nga ciy jubloo gis rek mooy wax ju ñaaw. Te Adama moom ku ne xam na ni mu mel. Moom problème sax bu rafetoon du ko rafetal, dana fexe mu ñaaw, ndax amaana lam ca bëgg a jot wala lam cay séentu. Mais li may wax encore une fois rek mooy gis nga dafa am loo xamante ni nit ku nekk da ngay ñaan Yàlla, Yàlla yokk sa tur. Mais yenn siiw su ma ko naree, man de su ma ko naree siiw, maa ngi ñaan Yàlla bañ a siiw, ndax nag da problème day am ci kër gu nekk, problème day am ci ménage bu nekk. Mais ndax problème yëpp la ñu war a génnee? Xam nga problème Biti ak As Baye Ndiaye dafa nekk problème boo xamante ni comme ñi ko ñëpp waxee ci Adamo lañ ko jotee. Mais aussi dafa am loo xamante ni moo am, dañu waroon segg ñoom seen biir xool, parce que Ngoné wax na ko sànq, xaw ma mun a dafa am problème boo xam bu xamee 4 3 heures wala 4 heures du matin mu génn ci kër, mu génnul ca waa kër ga.
D'accord.
Beneen bi ci topp mooy Biti Adamo sax laay wax. Adamo, xam nga ñàkk respecté sénégalais yi wala ñàkk respecté Baye Ndiaye weesuwul. Adamo taxaw ne version ba muy wax yoroon dëgg la.
Merci.
Mais bu nu ma kiiyee ma changé version.
Merci.
Xam nga loolu.
Kon lii lañ
xam nga nit ku sukkandiku ci waxu Adamo, sukkandiku ci waxu Adamo wala sax ngay déglu Adamo, yow ñàkk respecté sa bopp la, parce que nit koo xamante ne nee nga yow ci dëgg nga ne waaye.